Kooku ki leen ciy dugal dimbalew leen.
Nañ ñëw toog ba pare.
Waaw.
Beneen bi maa ngi koy wax sànq, bokk nga ci Haute Cour de justice. Ñu gis procureur ba muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ñu wax ne juróomi ministre yu fi nekkoon yore ay département bokk nañ ci ñi nga xamante ne nii dañu leen nar a topp. Processus nag am na, balaa ñu caa àgg dinaa ci ñëw, waaye ñooñee ñan la? Maa ngi gis ay tur fu nekk ci lii bi, mais amul tur yu ñu mën a jàpp.
Xam nga, changement fii lay commencé. Bu njëkk ba, lépp lu xew ci opposant, boo ubbee journaux yi fekk fa lépp. Avant génn sax ci bureau juge ba, da nga ko daan fekk lépp ci kii bi. Depuis bi coow li amee, ñu ngi woote, ku nekk day wax. Xam nga, journaliste, c'est normal, ku ne day woote jéem a xam. Assemblée waxul. Parquet financier waxul. Information sennul fenn. Léeg-léeg ñu tudd kenn génne ko, mais loolu amul solo. Man, ce qui m'importe.
Même na si ñaar ñoo xamante ne ni ñuy wax ñi war a dem ci processus de levée de l'immunité parlementaire.
Man daal, li ma la mën a wax mooy bu nit ñi comprendre ni yii du ay fo, du ay caaxaan. Ñi ñuy jiiñ, ils sont présumés innocents. Na ko bàyyi nit ñi bàyyi xel bu baax. Bu ñu yàq deru nit, jekki-jekki di ko def vindicte populaire. Xam nga, président dafa wax lu am solo, nee na population sañ naa réclamer justice, sañ na ko. Waaye bu ko xasee réclamer nag ba justice saisir, amatul nag di jox injonction justice. Ni ko nag damaa soxla ci 3 weer nga tontu ma, déedéet. Mais nag na justice ubbi li nga xamante ni yoon ay enquête daf leen a tudd. Loolu foog mu leer. Haute Cour de justice dañ koo bëgg a présenter comme benn justice politique, jàpp ni Assemblée nationale day dagg ay boppu ministre. Du loolu de. Jemewul noonu, jegew ko.
Naka la nar a demee liggéey?
Assemblée, kenn mënul topp ministre lu dul ci nga jaar assemblée. Yoon moo ko wax.
Mais processus de mise en accusation.
Yow, bu la yoon jébbalee enquête, ni la enquête naa kat, waaye waa ji ministre la, man mënumaa continuer. Boo liiree, assemblée day liir xool ndax li ngay jiiñ waa ji mu ngi ci. Du nangu nga wax ko ko rek de, déedéet, da ngay indi dossier teg ko. Ñu ubbi dossier yi, liir ko, daan ñu wax kay kii de, ñun waxuñu def na deful de, dañuy voter mise en accusation ndax yoon moo ñu ko demandé, ndax moom nee na, juge bi nee na man mënuma ko sax déglu, même si texte yu baaxul ak ni ñuy déggee texte la, ndax dañ ni mënoo ko juger que lu dul Haute Cour de justice. Juger lañ wax, mais waxuñu la mënoo ko entendre. Terme droit dafa sew. Dañ ni la mënoo ko juger, mais kenn waxu la mënoo ko entendre. Juger rek lañ wax. Bu jugement jotee, joxal cour de justice. Mais ñu jaxas texte yi leerul, mais bon, loolu lépp am solo. Li am solo mooy bu texte bi ñëwee ba assemblée voté mise en accusation, bu jàppee ni lii ñu ko yoon bind ci enquête yi, jébbal ci enquête yi, niru na ni kii moo ko def, day voté résolution. Mais bu ko xasee voté, pare na ci. Commission d'instruction boo xam ne ay magistrat kese ñoo ci nekk.
Mais woyal liggéey.
Ñoom ñooy jël liggéey bi, saytul ko seen bopp, enquête. Bu leen neexee placer garde à vue, mandat de dépôt ministre ba. Bu leen neexee bàyyi ko, def ci contrôle lu leen neex. Kenn mënu leen a jox ordre, kenn, ba ci président de la République. Suñ ko saytoo ba pare, daal di ah, ñun ne enquête nañ ko weer, 4 weer, 5 weer, benn at, enquête nañ ko fépp, waaye ministre bii li ngeen koy toppee defu ko, kon kenn du ko yóbbu Haute Cour de justice. Affaire ba jeex.
Day neen.
Mu ne ah, sa enquête naa de, gis naa li mu def yépp, am na lu ciy dëgg wala lépp dëgg la, kon jébbal naa ko Haute Cour de justice. Bu boobaa nag ñu def formation jugement, ñu toog ni waaw, lan lañ koy toppee? Lii la. Magistrat yi enquête lu ñu wax, lii la. Bu boobaa ñu waxtaan ak moom ak i avocat.
Très bien.
Bu ñu paree daal di rendre verdict. Lu tax mu am solo? Magistrat yi gën a mag ci magistrat yi lañ dugal ci chaîne bi. Président Haute Cour de justice magistrat la. Du député. Mooy orienté. Code pénal ak code de procédure pénale daa tënk député yi. Commission d'instruction bi moom nag, bu ko neexee éteindre l'action publique, daal ni ministre bi li ngeen koy toppee yépp amul, kon jarul yóbbu Haute Cour de justice.
Bu demoon ba ñu àgg procès, taxawaay bi lan la?
Taxawaay bi lan la? Mooy comme li ma la wax, kuy ba ngay juger woo ni da ngaa juger, yëkkati sa loxo waat ni yow mi nekk juge Haute Cour de justice, kii même bu dee sa adversaire politique, bu deful dara, bis boo ko toppee, yow sa individuellement, ku nekk xam nga ni yow Yàlla dina la ko toppee. Te boobaa parti politique bi nga bokk, kenn du la fekk sa biir bàmmeel. Ñun loolu leer nañu.
Haute Cour de justice, décision bu mu rendre tamit, kenn mënu ci appel.
Kenn mënu ci def appel. Moo tax mu nekk processus boo xam ni magistrat yu mag yi ñoo ko ŋànk. Ñun dañoo mel ni juré d'assises. Bu njëkk ba, cour d'assises, kan mooy jugé? Citoyen la ñuy tànn, def tirage au sort, woo la ni la yee kaay nga àtte kii, ndax li mu def dafa grave grave ba nga xam ni. Mais magistrat yi ñoo koy encadré.
C'est la même chose.
Rôle député yi kon du nekk.
Mise en accusation, yow mi bokk haute cour de justice doo voté mise en accusation, doo participer ci débat, ndax boo voté kat daa mel ni yow condamné nga waa ji ba pare. Ñu bokk haute cour de justice du ñu voté. Bu ñu paree nag, ñoom ñooy jugé. Bu ñu jugé, jàpp ni kii war nañ ko bàyyi, ñu voté ni acquitté leen ko, ndax suñu adversaire politique la, mais liñ koy toppee nekkul ci dossier yi de, ñun gisuñu ko. Bu dee nag dañoo gis luñ koy toppee, parce que haute cour de justice, même ñun suñuy ministres yi mën na leen a dal. Nga jàpp ni kii def na, nga jugé li nga xam, te booy jugé da ngay àtte li code pénal wax de.
Kon mën nañ jàpp ne député yi kon dañoo nar a tëddee njaaxaanaay, def li leen war sans pour autant bàyyi xel coloration politique bi.
Même buñ ko bëggoon, mënuñu ko, parce que vraiment suñuy jugé nit ci culpabilité, c'est parce que ay magistrats yi gën a mag laa la wax ci Sénégal, muy premier président cour suprême, du yu ndaw quoi. Dañoo dem ca yu mag ya rek, woo leen ni leen: yéen, comme que yéen a ñëw àtte, yéen ku ngeen àtte amatul fenn fu mu mën a dem layoo ci Sénégal, ndax yéen a gën a mag ci magistrat yi. Bu ngeen nee nañ ko yóbbu haute cour, ñu yóbbu ko. Bu ngeen nee ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko.
Très bien.
Donc ñooñu ñoo yore la main. C'est une justice politique parce que c'est un privilège de juridiction loo xam ne dañ ko defal ministre bi la, ndax cër bi mu amoon, mais c'est pas une guillotine politique boo xam ne da ngay exécuter une commande.
Bu ma ñëwee ñaari ministres yi ma doon wax sànq ci levée de l'immunité parlementaire, Assemblée nationale tàmbali na tëral, ñuy woote di wax nañ ko nar a saytoo et tout. Maa ngi wax sànq ne nangoo wax tur yi cinq yi des. Mu ne jàpp ngum ne ñaari ñooñ ca lañ bokkoon.
Déedéet, man li ma la woon wax rek mooy procédure bi laa lay rappeler rek. Ministre bu dee dafa nekk député, bala nga koo topp da ngay lever immunité parlementaire. Loolu mooy respecter loi. Boo ko naree yóbbu haute cour de justice, fekk bi nga ko ci yóbbu, xam nga haute cour de justice ay ministre la ñuy juger en qui était en fonction. Mais bu dee même mandat ministre, fonction ministre am jeex na, mais léegi mu nekk député, bala nga koo seetal dara yow da ngay lever immunité ba pare. Mais lever immunité tekkiwul ni moo def.
Ca la ngeen di jublu su ngeen noppee ñaari.
Ma waa man daal lépp loo xam ni assemblée communiqué ko la rek, man ci laay yem, parce que man lu ma ci mënuma cee wax, mënuma cee xool, mënuma koo jege.
Bu ñëwee.
Waaw, jàpp ni rek nañu respecter présomption d'innocence. Ku ñu yóbbu haute cour de justice, Idriss Seck yóbbu woon nañ ko. Commission bi ni finalement bon, ba mu ne deful, dañ ko bàyyi bu ñibbi. Donc du présomption d'innocence, du ku ñu yóbbu haute cour de justice da ngaa def, du ku ñu lever sa immunité da ngaa def. Na nit ñi am distance boobu ak réserve boobu. Ku nekk na nga jàpp ni suñ ma yóbbu woon tribunal, est-ce que dinaa nangu parce que yóbbu nañ ma tribunal rek nit ñëpp ni man maa def? Donc nañu respecter te ñu bàyyi le temps judiciaire mu dem. Yii du question yu ñuy politiser, parce que reddition des comptes lu am solo. Am réew, wax naa la, dañoo war a fexe ba créer waat ay loi. Bu ma lay wax ci reddition des comptes, li am solo mooy comme ci amnistie bi, nan la ñuy fexee ba lii xewoon dootul xew. Am ngeen organe de contrôle te teewul yi am. Am ngeen OFNAC te teewul yi am. Am ngeen IGE, lii am. Am ngeen Cour des comptes te teewul lii yëpp am. Mais au-delà de coow lu judiciaire, nan ngeen di def ba lii mënatul xew? Ces réformes sous-jacentes yoo xam ni chaque jour bu ñu tegee rapport, désormais nan la ñuy fexee ba kenn mënatul nëbb, président mënatul nëbb rapport Cour des comptes? Nan la ñuy fexe? Nan la ñuy fexee ba rapport Cour des comptes su bindatee ni nañ topp diw depuis Covid bi, justice mën a toog, procureur ni man maa lànk parce que jox nañ ma ordre, du ma topp kenn? Au-delà de coow li, nan la ñuy changer le processus légal, le cadre légal, pour que yi dootul amati? Ndax askanu Sénégal ndóol na ndóol goo xam ni li mu am as tuut, te Covid bi gis nga li ci xew, ay nit ñàkk bakkan ndax masque amuñu ko. Xam nga ku ñàkk bakkan ndax mag, ndax munoo noyyi, amoo kii de respirateur, amoo place ci hôpital. Ñuy teg 1000 milliards, ay nit xëy na jàpp ni mën nañ ko dugal feneen ak yooyu. Loolu lépp waratul am, ndax pandémie moom dina amaat, mais ndax pare nañ ñun am un arsenal boo xam ni su amatee Kenn dootul mën a.
Teg ay garde-fou yoo xam ne duñ ci àggati.